Kalaajo, maa ngi lay ziar. Gis nañ fi nga yóbbu làmb, ñu ngi lay jaajëfal. Chéri bébé, nit ku baax nga, nit ku baax nga, nit ku nangu kuy liggéey, ku bëgg kuy liggéey la. Kooku mooy Kalaajo. Ah, Khady Ndiaye sama doom bi, ah, VIP bu mag bi. Baba Mbengue, tey du ma la wàcc de, ndax yow booy da ngaa mën a way. Barki démb da nga ma daaneel nag. Man dama bëgg ay wayu neex, ma bëgg ay wayu neex, te barki démb noonu nga def. Mais mon frère, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Tey naka nga gisee tey huis clos bi?
Kontaan rek. Nee naa la ku yokkul ku ne da nga wàññi, te Baye Ndiaye day yokk chaque jour, moom du wàññi, waaw.
Jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Waaw, jàmbaar day bëgg jàmbaar, ndaanaan day bëgg ndaanaan. Mu nekk ndaanaan, nekk koo xamante ne nee naa la jeune la rek, gëm tekk ci réew mi, dëkk ci réew mi. Mu nekk nit koo xamante ne nee naa dañ koy ñaanal kàttan gi, wér gu yaram gi.
Am naa sama benn rakk boo xam ne yaa koy daaneel. Waaw, boos la, nee na ma yaa koy daaneel de. Acca, mi ngi noonu, làmb ngi noonu. Xam ngeen ne làmb ah nii lay def. Mon frère, maa ngi lay ziar, borom seeraas. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Waaj ngeen ba noppi ngeen?
Waaw, gis Waaw, gis nga de, wallaay waaj nañ gannaaw bañ.
Aka mën a fees nag ak xar. Ana Pekaay Mbaye?
Mu ngi si jàmm. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaanu waajur, di ñaanal Sénégalais, Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan ci safar gi ñuy jëm, Yàlla na ci borom def sutura ak màggal gi ñuy waaj ak gàmm gi yëpp. Waaw, Pekaay Mbaye moom sama xarit la. Laal nga sama seex, sama xarit.
Waaw, kooku daa man, daa man.
Dafa mën.
Jërë ma ci mbéy saaxa yaa nga lambay.
Waaye boo nee jëre Demba te maa ngi moom mënoo leen te kenn mënuñoo tàkkale, ndax boo nee jëre rek da nga naan Demba. Waaw, te loolu du hasard. Wallaay ñu ngi nii, waaj nañ niñ daan waajee chaque année.
Booy bi nee na indeeti na lu bees de.
Waaw, lu bees tàq lañu.
Tey moomoo.
Wallaay lu Dafa gore, waaye kenn du 2STV.
sa waa ji. Acca, maa la wax loolu. Am na champion buy ñëw de, am na champion buy ñëw. Ah waaw, ñoom rek ñoo ànd, ànd ñoo kaneen. Gis nga mbër yi, moom kase ñoo ànd, ànd ñoo kaneen, ànd ñoo kaneen. Ah, gaa yaa ngi nii, ñu ngi nii taxaw. Ah, mais maa ngi lay ziar.
Maa ngi laa ziar, Abdou Aziz.
Mais ndaka bagage yi?
Waaw, ñu ngi nii, ñu ngi nii, Abdou Aziz.
Décortiquer ma lamb ji dama tey moom bëgguma nga bàyyi dara te chaque jour nag Modou Mbaye.
Nag nii nga leere nii say noonu xaw ma fu ñu jëm.
Pourtant nag noonu lañ ma sonalee.
Yandelu nii comme Fadam.
Waaw, léegi isa duma Fadam numéro 2.
Déedéet, jaru ko, jaru ko, coono attanoo ko.
Mais Fadam, ci diggante ñaari champion yi, ñu ngi ciy gërëm Malick Ngom. Waaw, président Malick Ngom def ci lu rafet. Taxawaay bi ci Albourakh ak Aziz Ndiaye, liggéey bu rafet bi yow it. Waaw, ñu waa Aziz. Waaw, liggéey bu rafet.
Actualité mais daal Aziz bi gaaw.
Waaw.
Balaa mu leen rëcc.
Ah, xaaral ma xool ko. Xaaral ma xool ko bala mu maa rëcc. Ma sama turandoo, maa ngi lay jaar. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Aca, mi ngi noonu mbokk yi, defe naa ne maa ngi taxaw ak nag le grand promoteur, di nit ku baax koo xam ne moom promoteur yëpp la bokkal ndey ak baay. Ñu sauver làmb nag, boo déggee sauver làmb ji, du ñoom li ñu doon promoteur yi rek, mais dañoo sauver xale yi. Xam nañ ni làmb day jàppale xale yi ci lu baree bari, li muy dugal ci làmb bari. Abdou Aziz Ndiaye, nga jël sa rakk nag bàyyi jiital ko muy liggéey liggéey bu rafet. Président Malick, jërëjëf, gis nañ taxawaay bu rafet bi. Mais Abdou Aziz, nga gëm ni xale yi war nañ leen sauver làmb ji, muy ci diggante Balla Gaye ak Siteu, nga gëm ni war nañu bëre. Ci loo ko teg mooy bëgg Sénégal rek doon benn. Ngëm-ngëm googu, Aziz, sa ngëm-ngëm.
Waaw, jërëjëf turandoo Abdoul Aziz, maa ngi lay nuyu bu baax. Xam naa sax maa ngi jégalu téléspectateurs yi ndax sport laa jógee, dama jógee entraînement rek jaar fii. Waaw, xam nga Sénégal moom ñëpp xam nañu dañu bëgg làmb. Làmb mooy suñu sport national. Su làmb amee jafe-jafe rek, Sénégal yëpp dañuy jóg taxaw ngir ut solution. Te ñu sant Yàlla bu baax. Incident bu ndaw amoon na ci combat Siteu Balla Gaye, mais Yàlla ci ay solution indi na ci solution ba combat bi incha Allah dimanche la, dans 4-5 jours. Kon ñu wax alhamdulilah rek, xam ne Yàlla moo ko bëggee woon noonu, Yàlla dogal na ni incha Allah dimanche combat bi dina am.
Lu waral huis clos bi? Parce que gis naa rond point Colobane ba pompier, gisuma kenn ku fa bàggante.
Xam nga combat bi dafa nekk combat boo xam ne dafa aawlu, comme li olof di wax, yi ci nekk bari.
Donc c'est normal que ñu protéger combat bi. Xam nga tey boo indee public wala nga indi ay nit ñu ñëw, mën na déborder, mën na am leneen. Donc dafa jot ñun ñu gën a professionnaliser liggéey bi, protéger événement yi ba nga xam ni ñi ëpp ci ñu koy seetaan mooy ñu toog seen ay kër, ñu mën ko seetaan normalement, professionnellement, ba nga xam ni Sénégal yëpp dinañ kontaan, ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi yëpp. Dañu bëgg a protéger combat bi daal ba dimanche, incha Allah, loolu moom.
Lan ngay wax waa Géejawaay? Lan ngay wax waa jàmm gën? Ndax ndam li lu mu mën a doon it, Sénégal rek lay fanaan.
Waaw, ñu ñëw rek ci fair play, xam ne lii sport la, folo ak ree la rek. Faaw kenn daan, kenn daanu, mais sport mooy gagné, lamb mooy gagné, Sénégal mooy gagné, jeunesse bi mooy gagné. C'est bien nag, lamb ak dafa am ay tiraillement, ku ne di ñaax sa mbër, mais au soir du dimanche, c'est seul le Sénégal qui va gagner, c'est le sport qui va gagner et c'est la lutte qui va gagner et c'est la jeunesse qui va gagner. Donc nañ ñëw ci fair play, ku ne poussé sa mbër à la victoire, ku Yàlla may ndam rek nga xam ne loolu la Yàlla dogal.
Jërëjëf Abdou Aziz.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Abdou Aziz. Maa ngi gis Père Bekaay, waaye di wax ni làmb noonu lay demee saa su ne. Serigne Diop, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, borom Ouest Foire, di wax ni làmba ngi noonu. Xoolal, jëlal ma na ambiance ba doon demee, noonu la ambiance ba di continuer. Mais dañuy wax ni ambiance bi, Bamba ngi noonu. Jëlal ma Bamba, xale bu mën a liggéey, bu am jom. Làmba ngi noonu, làmba ngi noonu. Xaaral ma dugg ci biir, ah, xool gars yi, sécurité ba nam doon demee la lay demee. Waa Lamine, maa ngi lay ziar. Nga mën a saaf nag yow.
Dama xarit nga.
Lan nga analyser diggante Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Siteu bu nu dajee ci digg géew?
Waa léegi balaa may wax loolu, dama ne guerre kat yëpp dee nañ, bàyyi guerre, guerre baaxul. Da ngay guerre rek, sa àdduna yëpp guerre nga ko.
Faaw ma guerre, ndax yow ku ñuy geeral nga.
Ëpp naa def de, man du ma delloo avance de.
Non, man du ma delloo avance, jaay laa sant.
Man Seck laa sant, mais maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di nuyu téléspectateurs yi. Combat bu neex la, yaakaar naa ne.
Lamine, bu nu dajee foofu laa bëgg rek nga dugg. Ñu ne bëgg ngeen nga daje ci digg géew.
La amin waay.
Ah, sama waajaa ngi noonu, maa lay ziar. Borom Dubaay, borom Siin.
Maa lay fay.
Mais Alburax, ñu gis disposition bi, liggéey bu rafet bi ñu liggéey. Pexe yi ci Baye Ndiaye la wala pexe yi groupe la?
Pexe yi ci Baye Ndiaye la, mais ci Alburax la quoi. Xam nga nit moom li ngay def boo ko tarbiyoo rek da nga koy mën. Te moom nag bi tarbiyo dafa tarbiyu quoi, moo tax li muy def si làmb mu mën ko quoi. Mais daal di xamal Sénégal ne bés la boo xam ne bés bu mag la ci làmb. Sénégal ñoo ngi ci xaar Siteu Balla Gaye 2, non à la violence daal, Abdou Aziz.
Xaaral ma dugg ci biir, xaaral ma dugg ci biir xool. Père Bécaye ngi noonu. Père Bécaye, namoon nañ la. Papa, namoon naa la. Papa, namoon naa la. Papa, Yàlla na nga fi yàgg te.
Yow da ngaa baax.
Papa, Yàlla na nga gudd fan.
Da ngaa ñàkk ki ñaan, amin.
Papa, yow rek la ñuy xool ak Alaaji Mansour Mbaye, nit ñi seen xol naat.
Waaw, ku baax.
Papa, namoon naa la.
Waaw, am na ñoo xam ne ku la xoolee ñooñu rek bëgg na la.
Papa, ci diggante bi nga dem ak léegi voyage, macha Allah, lamb li nga ci dégg lépp, lan ngay conseillé xale yi ndax ñoo waral huis clos?
Waaw, bu nu moytuwul laa wax, làmb day yàqu. Mi ngi ci yoonu yàqu. Te kenn yàqu ku dul mbër. Mbër moo war a discipliné, xam ne lii bu dul lii moom du fayeeku. Bu dul lii, bari na mbër yoo xam ne bu bëree bu làmb jeexoon tey.